Asalaamaaleykum mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di nuyu. Yéen a ngi seen Touba Toul TV. Tey moo nekk deuxième jour bi nga xam ni fii leen di jugee di dem Ndaalaan ngir lan aada ak li ni cosaanu Touba Toul. Lii nag bon ngeen di gis moo nekk préparation yi nga xam ni moo nekk cosaan fii si koñ bu naan Ndiobène Payène. Mais lii nii dafa am solo, dafa rare aussi nga gis ko si ay gox yu bëree bëri. Fii rek moo nga koy liyee gisee fii si Touba Toul. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Tey nga def lu am solo, ñu gis lii nii nga solo. Am na ñu bëri soo leen waxut lii nii moo nekk ban genre li ni solin, maanaam mën neen koo li ñàkk xam. Est-ce que mën neen xam ni nga taxawaay tey ban lii la solin la?
Waaw, asalaamaaleykum waa Ndiobène Payène. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, taxawaay bi boo ko gisee sa xel du dem ci lenn lu dul buur. Buur la lay jox. Dëkk boo musaana dem am na buur bu fa jiite. Tund woo musaana dugg am na buur bu fa nekk, muy Bawal, Siin, Saalum, Kajoor, fu mu ci mënti doon amoon na buur bu fa nekk. Yàlla dogal nag cosaanu dëkk bi ñëw tey ñu génn fii, ñu génn taxawaay taxawaayu buur, waaye nag taxawaayu nag saltige, ndax buur boo gis am na saltige bu nekk ci wetam, koo xamante ni moom mooy nekk ci cummikaayam di xam liy xew ci dëkk bi, di xam liy bëgg a ñëw ak li romb, ak ba xam nan lañ koy fanke wala nañ lañuy amee taxawaay boobu ba gàllankoor bañ cee gàllankoor kenn. Loolu moo waral suñu génn tey fu séenee ànd ak xale yi ba yëf yi Yàlla dogal mu xob ci ndox mu sedd guy.
Muy lu am solo nga wax ñaari baat, muy buur ak saltige. Est-ce que mën naa xam lan moo nekk rôlu saltige ci buur bi?
Waaw, mooy li ma la wax rek, ndax tey jii nii buur bu musaan di dem xare, maanaam am na koo xamante ni nii moo koy wax yoon wa muy jaar, moom moo koy seetal xam-xam xare bi dina tàng wala du tàng, dana gañe wala du gañe, wala yan tolof tolof moom moo tey am. Waaye nag daf koy wax nag loo xamante yi nii su ko defee amaana su moom su ca naroon am gàllankoor, loola mu koy wax pour mu def ko, bu ko defee benn gàllankoor dootu ci am.
Ñoo ko gisandoor, muy lu am solo fii si Ndiobène Payène. Yéen a ngi seen émission Fil 2022. Ñii nag ngeen di gis ñoom ñooy dem ci kanam Ndaalaan pour fekkee fil buñ fay def foofu noonu. Fil yi nag bëri na, mu ngi ci 11 fil, waaye fil bii nii.